Gan bi demal.
Waaw buur, maa ngi lay nuyu. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, julli si yonent bi. Waaw, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Waaw, di nuyu tamit amateuru lamb yi si wër DTV yëpp, ñu ngi leen nuyu. Di jël nuyoo bi di ko teg si le président Gora Ndoye. Waaw, di nuyu suñu doyen Sidi Diakhaté, di wax moom mooy làmb, làmb si moom la yem. Alaaji Paala ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu frère bi toog. Waaw, di nuyu kullu promoteur, di jël nuyoo bi tamit di ko teg si loxo Fallou Ndiaye, sama frère. Gis nañ ne boobu ba léegi muy daj coono si sama journée bi ma jëm dimanche, te tamit tegul nga ko daal. Waaw, di nuyu daal promoteur yëpp, di nuyu tamit petit production bi war a ñëw samedi. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal mu am réussite à 100%.
Dimanche bu àndeek dogalu Yàlla bi, mën nga ñëw dellusiwaatal ci programme bi, muy bis bu rëy ci arène nationale.
Waaw buur, daanaka bis boo xam ne mën nañ ne jaay na boppam ba pare. Parce que tamit làmbi coow la. Soo jëlee Giro Seras boole kook Abu Ndiasse, jël Karbala bu Tëngéej boole kook Fëgala bu Ngor, Ouskara Bit Fee, Madi bu Zap ak Petit Ñaa 2, Armée 2, Boy Silla, mën na ne dimanche galaa la indi. Maanaam xale yin boole yëpp, ku si nekk mën nga bëre grand combat. Am na ñoo xam ne sax bëre nañ grand combat ba pare. Ndem dañuy def benn entrée bu am solo dimanche, te tamit làmb xaw na fee gëj. Ñu ne tey jii kat dañu war a jox amateur loo xam ne da leen di satisfaire. Soo xoolee moment bi riir bi am si journée bi yëpp, loolu moo ko waral. Daanaka mën nañ ne dayo combat bi sax da ngay foog ne ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye ñooy bëri, mais tamit des fois niveau jeunesse bi day toll foofu.
Dëgg la.
Parce que làmb relève la. Te tamit dimanche incha Allah, képp ku ñëw si arène nationale bi, di nga xam ne làmb bi liggéey nañ ko de qualité d'abord.
di nga gis lu
Liggéey na ko tamit si côté public. Daanaka ñun boole ñëpp ay mbëru ginnaaw lan. Tamit côté animation, ku xam ne dimanche fête la war a nekk, moo tax ñu jëli suñu yaay yi Ndeye Fatou Adama Jali. Waaw, boole ko Momo Ngom, ñu war a def ambiance en 100%.
100%.
Am na yeneen yoo xam tamit si bis bi dina fa am incha Waaw, mën naa ne bii mooy sama première journée si labelu Dioufy production.
Bii mooy sa ñaata journée?
Mën naa ne da j'étais le coordonnateur de Jambar production.
Waaw.
Au passage sax maa ngi ciy nuyu suñu père ba démb ñoo nekkoon këram, ñu mu téema fa ñu waxtaan lu yàgg. Waaw, mu ngi jógee màkk di wax ne ñu gën a dolli ñaan.
Waaye ku baax, père ba.
Ku baax.
Waaw, nit ku social, di nuyu doom ji Mansour Ba.
Mansour xale bu yaru.
Waaw, di leen nuyu parce que tamit mën na ne Jàmbaar production maa yoroon lépp. Maa doon coordonné, maa doon def.
Loolu am moom.
Fallou Ndiaye tamit yàgg nañ ko kiiwal ay journée yu bari, Jamaïcain noonu suñ frère. Mën naa ne nag des fois xam nga rek lu jot yomb, daanaka ñun doon wax jot na nga demal sa bopp dafa bari.
Nga demal sa bopp.
Moo tax tey jii nag suñ ñëwee pour jox amateur yi, te tamit dañu xamal ay làmb yu baax. Tamit combat buñ monté, suñ ne Mor moo ko monté, amateur dañuy bàyyi xel.
Dëgg la.
Moo tax waruñu def erreur. Dimanche incha Allah daal gëm naa ne képp ku ñëw si arène nationale bi, di nga dund làmb.
di nga màndi Kon ñii dañuy dem Thiès.
Waaw, mënut a ñàkk, xam nga doyen moom mooy borom Thiès.
Ñii dem.
Amaana sax journée dimanche bee tax mënuñ ko fekk Thiès, mais kii fu mu xew lañ dañu monde làmb ñëpp dañu war a dem.
Ñëppay jóg.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Parce que moom dafa def lu rëy si làmb.
Wallaay.
Am si taxawaay bu rëy, surtout Thiès boobu noonu.
Wallaay.
Mooy wan ne ñun ñëpp daanaka su dul woon journée bi, président góor laay àndal ñu dem Thiès.
Jërëjëf.
Accompagner ko pour.
Loolu am na solo.
Dëgg la.
Joxal Pape Sène sa micro mu ngi.
Rendez-vous dimanche rek arène nationale.
Macha Allah.
Ñu am lu ñu fa wanewaat. Waaw, di la gërëm bu baax. Di gërëm Pala.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di gërëmaat kii, di remercier bu baax tamit.
Mais Mor, bàkk bi nag ñan ñoo koy tëgg?
Non, maanaam.
Xam nga ñooñu.
Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama
ñooñu bu ñuy tëgg
Moom kay Rek waaw, loolu rek làmb la.
Diagne. Ñoom ñoo yor animation, parce que Ndeye Fatou tey déggante ne nee na Mor porte bi mbëri di duggee fa laay commencé animation bi jëm ji si géew. Maanaam dañu bëgg wane waat leneen si làmb.
Momo Ngom teg ñeenti
100% ambiance lay nekk dimanche incha Allah si arène nationale bi. Waaw, di gërëmaat suñu frère Fallou Ndiaye, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi mu ngi sonn si programme pour mu am réussite. Talul sax, moom moo war a ñëw le 20 août, mais talul programme, nangul sax defar affiche. Nee na faw sama programme jàll ba pare.
Mosoo ko cee jublu.
Ak sama frère Petit. Waaw, di remercier waat samay ñaari waajur, ñu ngi leen di gërëm bu baax ñoom it, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan saa su ne. Waaw, di gërëm waa Parcelle, di gërëm tamit waa Diamaguène bi ma juddoo. Waaw, waa Fa Diamaguène laa juddoo, waaw.
Diamaguène ban?
Bii fa laa juddoo, fa laa jàngee.
Yow kay.
Waaw, di leen gërëm parce que entrée bi lu tax mu gën ma neex. Damaa jël mbëru Diamaguène ak mbëru Parcelle boole leen. Fii laa juddoo, fii laa yeggale, waaw.
Ok.
Moo tax entrée bi lu doy waar la war a nekk parce que ñaari gox yu ma séq la.
Comme maa ngi yow ak ni ma mel ak.
Waaw, di gërëm tamit buur, di gërëm Ifra borom Al Amin service. Parrain la si jour bi.
Nga xam ne wàllu terrain lay jaay, def terrassement. Kooku buur faw ma boole laa.
Waaw, boole gën a
Ba pare mu ñëw nekk sponsor. Waaw, ba pare nekk sponsor, yëkkati xaalis bu bari jox na pour bis bi mën a am réussite. Dañ koy gërëm bu baax a baax, moom mu ngi nekk Tivaouane Peulh. Xamaa ne dinañ ko mës a invité sax, yaatal émission.
Incha Allah.
Ifra.
Non, lamb ji bu jeexee foog ñu indi drapeau beeg fii Lundi.
Faw mu ñëw. Waaw, di gërëm tamit Di gërëm tamit Abdoulaye Djigo.
Mbër mi ñëw.
Nga xam ne Pikine Nord la nekk. Pikine mooy sama yitte, mouvement bu mag la fa yor. Moom it Djigo nit ku social. Waaw, ku baax. Mooy parrain grand combat. Moom it dañ koy remercier bu baax, yëkkati ay moyens def ci journée bi. Wan Saw nga xam ne responsable politique la APR. Nekk si ginnaaw am le premier ministre Amadou Ba. Ñu bokk benn koñ, may ànd ak magam. Moom it mu yëkkati ay moyens yu bëri.
Jërëjëf.
Di gërëm sama rakk bi topp si man muy Fall, mu ngi Belgique. Ah, wax dëgg Yàlla ay millions yu bëri la yëkkati.
Mu kii jàpp.
Waaw, pour affaire yi mën a am réussite. Sama njaboot ñëpp, samay frères yëpp maa ngi leen di gërëm. Ñi nekk Espagne ak ñi nekk Italie, Belgique ak Frères yi.
Benn galon.
Waaw, man benn galon. Di gërëm soxna si, xam nga moom ay sant yi ni moom mu ngi si liggéey bi sax, mu ngi si affaire yi quoi. Si làmb ji, waaw. Moom it dañ koy gërëm bu baax a baax ci coono yi nga koy teg. Parce que ku xam ne ku ne làmb xam ne coono la.
Ndeysaan.
Ay 2 heures du matin, 3 heures rek Waaw, émission yi day bëri, mais ñu ngi lay remercier bu baax.
ngeen di ñëw. Jërëjëf, yow
di remercier suñu doyen bi ci Am na référence la si ñun quoi.
Yow suñu waay nga. Sidi, waaw, Sidi, Mais na la paas kenn nag.
ñaanal taxawaayam gën a yàgg. Waaw, moom naan.
Ah waaw.
Waaw, buur dama le président Cheikh Tidiane Niang bu
Yàlla na Yàlla yokk
Ku baax.
Nit ku baax.
Ku baax.
Parce que journée le 16 bi, dimanche. Wax dëgg Yàlla dafa sonn pour mu am dimanche.
Kooku daf baax.
Ba pare nekk parrain ci jour moo ko nga xam ne.
Mais fee nga ko xamee bi nga dëkkee fee.
Waaw, xam nga moom nit ku social la. Kooku ñëpp ko xam. Cheikh Tidiane Niang.
Ndawalu guddi la.
Ba pare nekk responsable 102 écuries, mu nekk seen président muy Dañ koy gërëm bu baax a baax Cheikh Tidiane Niang.
Bala nga koo xam sax ngay tabax.
Waaw, ku baax a ngi noonu.
Boo tollee ci tabax.
Ñu war de terrain. Wax dëgg Yàlla mu ngi Tivaouane Peulh, nekk nit ku baax, nit ku social. Xam naa ne dinaa ko boole sama père Pala. Waaw, mu mën ko jàppale quoi. Nit ku social a ngi noonu. Kooku tamit sponsor la si bis bi. Ndiaye global bi business di Fallou Ndiaye suñu frère, nga xam ne pare-brise yu baax yi moo koy jaay. Xel comme automobile. Di Modou Baye Fall Catalina.
Catalina suñu jigéen.
Wax dëgg Yàlla ñi siy sonn daal buur bëri na, bëri na trop. Waaw, di ñëwaat si suñu frère. Di ko wax làmb ñi mën a ànd rek ñooy ànd. Mais teewul séqal ak ñëpp jàmm.
Ñi bokk yi ñeex ñooy yekkalante.
Waaw, Loolooy làmb, séqal ak ñëpp jàmm. Koo gis jox ko cër bi moom. Ñun promoteurs yi si làmb yëpp amul koo xam ne am na xaar ma Yàlla. Mais ñu Non, déggoo mun xam nga intérêt yi ñoo bokk.
Mais nag li mu wax dëgg la, déggoo bi des
Làmb Business la.
Merci.
Te intérêt fu mu bokk rek, ku si nekk nooy gérer sa business ngay xool. Mais l'essentiel na nga séq ak ñëpp jàmm. Ñi nga mën a ànd ak nga ànd ak ñoom. Le reste mooy loolu. Mais làmb ñëpp mënu naa.
Parce que booy seet ñaari kuréel moo fi am.
Wa ay kuréel yooyu sax buur ay détail la si man.
Waaw, détail la de, dëgg dëgg.
Ay détail la quoi.
Li am solo mooy doxal.
Li am solo mooy yow li nga gëm nga koy def.
Dëgg la.
Waaw, mais ay kuréel bi laa bokk ak yëpp ay détail la. Làmb ñëpp na nekk si jàmm.
Dëgg la.
Ku si am bis soo ko mën a jàppale nga jàpp, soo mënul nga toog su waxtu bi jotee nga ñëw toog seetaan. Parce que intérêt personnel la. Làmb business la. Te business tamit ku si nekk da ngay xool noo koy doxalee, mais ñëpp ànd moom c'est impossible.
Mënta nekk.
Mais l'essentiel tamit am na lu am solo leen loo xam ne tam wax na ko. Su dee dafa am loo xam ne intérêt promoteur yëpp la. Na promoteur yëpp nekk benn dem jëli ji ko.
Jërëjëf.
Suñ ko jëli jee ëllëg ku si nekk tamit nga gérer li nga war a gérer.
Jërëjëf Mor.
Waaw, loolu moom.
Kon rendez-vous bi dimanche la bu àndee ak dogalu Yàlla.
Waaw, rendez-vous bi dimanche la, di wax yombal nañ lépp, dinañ teel a ubbi porte yi. Wax dëgg Yàlla Abou Ndiassé dafa war a def open press am jeudi, Karbala day def open press am jeudi, Fëgala mu ngor day def jeudi, Ouskara day def le 12, vite fait day def le 12, Caatu Jolof day def le 12. Maanaam journée bi ñun boole ñëpp 10 open press war na am.
Macha Allah.
Caatu Mari di benn phénomène day def tamit le 13. Parcelle la dëkk bii mooy premier combat. Wax dëgg Yàlla jënd na bi yu bari di waaj mobilisation bu mag a mag.
Jërëjëf Mor. Pala kaddu yi wàllu spectacle lan ngañ ci mën a indil? Ndax xaar nañ la fa.
Waaw buur, balay may ñëw foofu sax damay gërëm bu baax Ama Dia tamit.
Ama Dia ku baax.
Yàlla ku sonn si bis bi la quoi.
Ak Xaadim
Te tamit day sonn si ak Xaadim, waaw, day ñoom dañuy sonn si Te tamit des fois gars yi pour ñu delloo leen retour pour ñu am ko du yomb quoi.
Dañuy sonn ci bisu nit. Ama Dia day sonn ci
Moo tax ñu koy gërëm bu baax, di nuyu tamit Ifra borom ala amin service. Nekk parrain si jour bi quoi.
Ifra ban la?
Ifra moo nekk Tivaouane Peulh.
Ok.
Waaw, nekk nit ku baax wax dëgg Yàlla. Waaw, xaalis bu bëri la yëkkati jox na ko. Waaw, ba pare nekk sponsor si journée bi tamit. Nekk parrain si journée bi.
Dañ koy gërëm bu baax moom Ifra maak Amadia ñoo fa àndoon di jënti loolu. Dañ koy gërëm bu baax. Waaw, dañ naan dimanche, wax dëgg Yàlla, liñ tàmmal amateur yi rek. Waaw, ndax ñun suñu image rek déjà li muy day jaay. Parce que ku ne Mor, amateur yi dañ koy bàyyi xel. Ku ne Mor xam ko si spectacle. Xam ko si événement bu jaar yoon. Mën naa ne dimanche, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne si digg géew bi la. Bugguma du benn càmbar càmbar du si am, parce que wàllu organisation. Waaw, suñu borom am na lu nu si jagleel. Te bëgg nañ ko teel a ubbi porte yi, parce que liñ dajale ñun xam nañ booy bu baax. Xam seen tolluwaay, xam seen ginnaaw. Moo tax dimanche incha Allah bëgg nañ teel a ubbi porte yi.
Ñaata nga def billet yi?
Waaw, billet yi moom dañ ko yombal.
Ñaata?
Parce que tamit suñu nee suñu rentrée rek, en tant que label bi di Dioufy Production, Baye Djili di PDG bi, sama doomu ndey. Dañ koy yombal, billet yi dañ ko def 2000 francs.
Yomb na.
Waaw, amateur 5000, loge officielle bi dañ ko def 10 000, parce que dañu am 5 parrains si jour bi, parce que suñu père Sidi Diakhaté la ñuy roy si loolu. Moom day am 5 parrains sax, mais journée bi day am koo xam ne tamit da koy jagleel bis bi yëpp.
Mais yéen Mor, bàyyi leen Sidi mi ngeen di copier.
Non, lu baax moom da nga koy copier.
Non, dañ koy roy.
Waaw, lu baax da nga koy copier, parce que moom daanaan la. Ñun dañuy xool si moom. Promoteur bu ne am na lu ñuy jàng si yow. Te tamit dañuy dajal lépp, teewul dañuy dégluwaat.
Dëgg la.
Moo tax xam nga xam-xam du doy. Yow buur, damay jàng si yow, di jàng si paala.
Dëgg la.
Di jàng si kii. Moo tax man heure bu ma ñëwee arène nationale ñëpp dañuy nangu.
Ndeysaan.
Dañ naan kii ndaanaan, parce que xam-xam yëpp la ñuy dajale. Te xeebuñu xam-xamu kenn. Di nuyu tamit Cheikh Sey la Mapé da Ndiaye production, moom it day sonn si affaire yi. Gis nañ taxawaay bi boobu ba léegi, da ngay gis WhatsApp yeeg TikTok yi, dañ siy daj ay coono.
Lépp rek.
Waaw, amaana ñoom kenn seetaanu ma. Suñu seetaanoon mën na métti si ñun, mën na yor lépp di va et vient de gauche à droite, mais da ngay gis.
Sponsor yi ñëw nañ.
Waaw, sponsor yi nag, waaw, wax dëgg Yàlla dañuy gërëm tamit Kanji production, borom TDR.
Borom TDR.
Moom mën naa ne làmb yëpp moom moo fi sponsor numéro, ñëpp lay jàppale, promoteur yëpp. Dañ koy gërëm bu baax.
Ak Aziz.
Dugal na si loxoom. Di nuyu Al Amin service. Nga xam ne si terrassement la ne, vente de terrain. Wax dëgg Yàlla mu ngi Tiwaawan Pël, nekk nit ku baax, nit ku social. Xam naa dinaa ko boole sama père Pala. Waaw, mu mën ko jàppale quoi. Nit ku social la ngi noonu. Kooku tamit sponsor la si bis bi. Ndiaye global bi business di Fallou Ndiaye, suñu frère, nga xam ne pare-brise yu baax yi moo koy jaay. Xel comme automobile. Di Modou Baye Fall Catalina.
Catalina suñu jigéen.
Wax dëgg Yàlla ñi siy sonn daal buur bëri na, bëri na trop. Waaw, di ñëwaat si sunu frère, di ko wax làmb ñi mën a ànd rek ñooy ànd. Mais teewul si xel ak ñëpp jàmm.
Ñi bokk yi ñeex ñooy yekkalan.
Mor Parcelle nag bu ñu ko tuddee, ñëpp dañuy daal di fàttaliku bis bi di ñëw, di samedi bi.
Di samedi, dimanche.
Dimanche.
Dimanche la ah Mor. Dimanche la Mor tëgg ci arène nationale.
Ñëpp dañuy jàpp ni dimanche Mor moo ko moom. Nga gis xale yi mu ci dajale, xam naa ne dina ci ñëw. Nga gis signature contrat yi. Barki démb dafa am benn vendredi, benn kii débat bu ma demoon ci wàllu làmb fële ca zone A. Ñu nekk fa, bi mu jeexee may ñibbisi, gis autoroute bi fa tel moto yeeg, man waa mais baa du dëkk bi dafa yënguwaat. Ma am ku ne ma déedéet, Mor moo doon def signature.
Signature bu neex sax Bantamba TV.
Kon xam nga ni loolu Kon xam nga ni loolu mi ngi du làmb caaxaan.
suma rakk Modou. Déedéet.
Kon ñu ngi koy nuyu di ko ci ndokkeel. Di nuyu Pape Sène borom bis bu.